الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Mbokk yi, kon ñu wéy ak yéen ci téere Tazawudu Sixaar bi nga xam ne ci la ñu nekkoon. Ñu ñëw tey ci sunu bindu ñetteel. Ginnaaw bi ñu leeralee njëlbéen gi, waxtaane cosaani téere bi ak maanaam ñi nga xam ne ñoo bindoon cosaan ya, ak maanaam laltaay yi nga xam ne sëriñ bi def na ko ci njëlbéen gi, bi nga xamee ne ni mu ko tàmbalee ci mëslu ci seytaane, sant sa borom subhaanahu wa taala, tàmbalee ko ci turu suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala, maanaam ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu def téere bi muy loo xam ne day yóbbu àjjana képp ku ko jàng. Ginnaaw ba tamit mu xamle boppam, sant suñu borom subhaanahu wa taala, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamle xeet, maanaam xeeti xam-xam yi nga xam ne moom la def ci téere bi, muy tawhiid ak fiqh ak tasawuf. Daal di ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala nangu way barkeel ko, def ko muy teg képp ku ko jàng ci yoonu njub. Wax tur bi nga xam ne moom la tuddee téere bi, ñaan suñu borom subhaanahu wa taala nangu téere bi te may ko kaaraange ak sell ak màggal ci biram yépp. Ñaan tamit téere bi doon texe mboolem ñu koy jàng, wane fa tamit ne doonul ne ndaw ñi rek a ko war a jàng, waaye ñëpp a ko war a jàng, moo xam mag la, moo xam ndaw la, moo xam góor la, moo xam jigéen. Ginnaaw bi tamit mu indiwaat ab ay dénkaane yoo xam ne mi ngi ko jëmale woon ci ndaw ñi, boobu lañ jëloon suñ bindu ñaareel. Mu waxoon ne ñu moytu di yittewoo dara lu dul ak njub, te it nañ góorgóorlu ci jàng, te jàng tamit mu wane yoon wi maye xam-xam, muy di taxoo jàng ak di jéem a mokkal li ñuy jàng. Moytu ñu tamit jataay yi texee yi, maanaam fréquentation yu baaxul yi. Wax ñu tamit ni ñuy tànnee ab àndandoo, muy koo xam ne ku tegu ci yoonu suñu borom subhaanahu wa taala, di jaamu Yàlla, di ca xëcc ña muy àndal. Daal di leeral tamit ñi nga xam ne xëy na seen njëlbéen, waaw, maanaam wax ne tamit képp koo xam ne teel naa tegu ci yoonu njub ci ak ndawam, bu màggee dana ca noppalu, ndax dana fekk li ko suñu borom sant mu tàmm ko, te it dana xam na mu koy defee. Ñi nga xam ne tamit seen njëlbéen xëy na jaaroon nañ ci ay jaar-jaar, seen njëlbéen defoon nañ ci ay njuumte wala nekkoon nañ ci lu neexul Yàlla, dem ba mu yàgg ñu xam ne kat liñ nekk neexul Yàlla. Léeg-léeg loolu dal nit ki, bu ko suñu borom defalul tawfeex, day jàpp ne kat xalaas, man li ëpp sama dund dama ko mooy Yàlla, kon mënatuma tuub wala ma jaamu Yàlla ba Yàlla nangu ko. Loolu bokk na ci pexe seytaane yi gën a rëy, ndax seytaane moom lépp lu mën a def ba sànk nit ki rek dana ko def. Waaw, moo tax nit ki ak lu mu yàgg-yàgg ci ay bàkkaar, doonte da caa nekk téeméeri at tamit, waaye Yàlla def na njëkk faatu di jot, xam na ne li mu nekk neexul Yàlla, bis bu ko xamee rek na daal di tuub, tuub gu sell. Tuub gu sell nag ñu waxoon ne mooy boo xam ne day dajale sàrti tuub yi, mooy réccu ko te gaaw koo bàyyi ba caa nigal, te it dogu ne dootu ko def. Mu ne bu ko tuubee tuub gu sell ba noppi, li des ci ak dundam mu jox ko suñu borom subhaanahu wa taala, jeexal ko ci ak jaamu Yàlla, tey moytu li nga xam ne moom la ko suñu borom subhaanahu wa taala tere. Mu ne képp ko def loolu day suñu borom dana nangu ak tuubam te dana nangu jaamu Yàlla yi nga xam ne moom lay def, kon dana daal di texe. Sëriñ bi daal ne kat sama dénkaane bi na ngeen ko fonk, bu ngeen ko fonkee da ngeen jariñoo àddina, da ngeen jariñoo àllaaxira, da ngeen texe àddina, da ngeen texe àllaaxira. Bu yowmal xiyaamee fépp fu gaa yi texee dugg, da ngeen fa dugg. Yàlla na suñu borom boole. Kon suñ bindum ñetteel bi tey dañuy ñëw tàmbale li nga xam ne mooy dëggi-dëggi téere bi, ndax neewoon nañ ñetti xam-xam la, bi ci njëkk mooy tawxiid, bi ci topp mooy fiqh, bi ci topp mooy tasawuf. Kon suñ bindu tey bi dañuy ñëwaat, sëriñ bi leeral ne ñett yooyu ñooy xaaji diine ji. Buñ noppee ñu dugg ci buntu tawxiid bi, ba ca njëkk mu tuddal ñu ponki ngëm. Ngëm day am ay ponk, maanaam bu doon ay tabax day am ay poto yu ko téye. Poto yooyu juróom-benn la, sëriñ bi danañu ko jàngal léegi. Buñ ko noppee, bunt boobu bunt bu yaatu la, waaye da koy def ay dog, maanaam benn bu nekk juróom-benn yooyu dana def dog boo xam ne nañ koy jàngal, nañ koy gëmee rek la koy lay jàngale foofa. Kon bi ci njëkk mooy dañuy jàngale suñu borom subhaanahu wa taala, maanaam niñ koy gëmee, Bindu bi rek dañu tàmbalee ci baabun fi aqsaami diin. Mu ne baabun, lii ab bunt la, fi aqsaami diini, ci xaaji diine ji. Diine ji nag bu ñu ko waxee mooy lislaam, ndax suñu Borom subhaanahu wa taala nee na jenn diine rek laa nangu muy lislaam, inna diina inda Allahi lislaam. Nee na tamit wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Képp ku ma indil jeneen diine ju dul lislaam, man Yàlla duma ko nangu, te na xam ne àllaaxira pertement rek la fay fekk. Yàlla suñu Borom musal. Kon bu nee aqsaamu diini rabbina al imaanu wa ba'dahu al islaamu wal ihsaanu. Dégg nga, mu ne aqsaamu diini rabbina, xaaji diine sunu borom ji. Dégg nga, diine sunu borom ji day li tax mu tudde ko ay xaaj, dana ko wax léegi. Dégg nga, maanaam dane aqsaamu diini rabbina al imaanu wa ba'dahu al islaamu wal ihsaanu. Mu ne diine ji day, xam nga diine ji jenn la, waaye li tax ñu tudde ko ay xaaj i'tibaar yi la, ndax dañ maanaam da ci xoolin la, maanaam diine ji bu ko dee xool dafa am ci ñetti anam. Da cee am loo xam ne wàllu gëm-gëm la, ay pas-pas la, am ci tamit loo xam ne ay jëf la. Jëf yooyu nag mu am ca ndigali Yàlla, am ca tere Yàlla, am ca nag loo xam ne wàllu sellal la ak wàllu sàmmonte ci teggin. Kon nag ñetti partie yooyu, benn ñetti yooyu, anam yooyu, benn bu nekk dañ koo def tam ne kon diine ci ñetti partie yi la tënkoo. Dégg nga, waaye loolu wanewut ne ñett la yoo xam ne nag bu la neexee tànn ba tànn ca benn bàyyi li ca des, déedéet. Afa tu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd. Ñett yooyu sëriñ bi leeral na ko ca Tazawudu Subaan. Nee na la ñett yooyu bi ko doon misaal day mel ne tey bi ko doon misaal ci jëmmi nit, dañ naan la tawhiid, maanaam imaan gi mooy ruu gi, islam gi mooy yaram wi, ihsaan mooy yére yim sol. Dégg nga, nit nag balaa mën a doon nit ñu koy xool, ñett yooyu da cee daje, day am ruu, am yaram, am yére yim sol, mooy tax ñu mën koo xool. Mu ne kon ñett yooyu noonu la mel, waaye diine ji jenn la. Moo tax mu ne aqsaamu diini rabbina, xaaji diine sunu borom bi, muy diine lislaam, ay xaajam day ñett la. Ñett yooyu mooy ban? Al imaanu, mooy gëm Yàlla. Dégg nga, al imaan boobu xam-xam bi koy jàngale mooy xam-xamu tawhiid, ñu di ko wax tamit xam-xamu aqida. Dégg nga, kon lislaam li ci jëkk mooy ak gëm. Dégg nga, gëm Yàlla boobu nag dafa am yoo xam ne faaw ñu gëmaale ko, danañ ko jàng ci kanam insha Allah. Wa ba'dahu, ginnaaw ba, ginnaaw ngëm googu, al islaamu, islaam mooy wommatu, maanaam jëfe ndigal tey bàyyi tere. Loolu la ñuy wax as-sharia, xam-xam bi koy jàngale mooy al fiqh. Wal ihsaanu, ak ihsaan. Ihsaan mooy rafetal. Rafetal mooy lan? Mooy nga sellal jëf yi, lépp looy jëf Yàlla rek tax te nga sàmmante ak i teggin. Xam-xam bi koy jàng mooy at tasawuf. Kon ñetti xeeti xam-xam yooyu la sëriñ bi def ci téere bi. Leer na. Kon ñetti xeeti xam-xam yooyu la sëriñ bi def ci téere bi. Te jàngale moomu tamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale, ndax ñëw na ci xadis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na benn bis, Seydina Jibril ñëw. Jibril ñëw di ko laaj ne ko: wax ma lan mooy lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: lislaam day mooy nga seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, te seede ne Muhammad, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi Yàlla la, Yàlla ko yónni, te ngay taxawal julli, nga sàmmanteeg julli yi, tey joxe asaka, tey woor weeru koor, tey aj Màkka bu fekkee ne Yàlla man loolu la ko. Kon yooyu mooy ponk lislaam. Dégg nga, kon bi ko Seydina Jibril laajee ne ko wax ma luy lislaam, yooyu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddal. Mu ne ko wax ma kon lan mooy imaan. Lii imaan mooy lan? Gëm. Mu ne ko imaan day mooy nga gëm Yàlla, gëm malaayika yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm bis penc, gëm dogal yi. Dogal yi ci dogal nag danga koy nangu, moo xam mu neex ak mu naqari. Kon juróom-benn yooyu mooy ponk ngëm. Mu ne ko wax ma lan mooy ihsaan, rafetal moom mooy lan? Mu ne ko ihsaan day mooy ngay jaamu Yàlla mel na yaa ngi jàkkaarloo moom, te xam ne boo jàkk yow boo ko gisul tamit nga xam ne mi ngi lay gis. Maanaam booy jaamu Yàlla nga teewlu màggug Yàlla gi, mel ne sunu borom nga jàkkaarloo di ko def. Képp koo xam ne jàkkaarloo ak sunu borom, sunu borom kenn ñemewu ko. Kon ku jàkkaarloo moom dana sellal la muy def. Moo tax mu ne booy jaamu Yàlla yow melal ne ku jàkkaarloo sa borom, te xam ne yow boo ko gisul tamit sa borom mi ngi lay gis, nga teewlu ak màggam, sellal. Kon loolu mooy al ihsaan, mooy sellal. Loolu leer na. Kon séddale boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngal Seydina Jibril. Dégg nga, kon moo ñu wax ne kon lislaam ci ñett yooyu la dëppoo. Dégg nga, diine ji ñett yooyu la. Am na loo xam ne al islam la, am na loo xam ne al iman la, am na loo xam ne al ihsaan la. Moo tax Sëriñ bi ne aqsaamu diini rabbina al imaanu wa ba'dahu al islaamu wal ihsaanu. Loolu leer na. Kon biñ ci njëkk a jàng mooy al iman, mooy wàllu tawxiid bi. Dégg nga, al iman nag buñ koy jàng ngir mu gën a yomb ci ñun, faaw ñu xam ponk yi ko tënk mooy yan, ponk yi ko téye mooy yan. Yooyu lañu xam ba noppi nag, bu noppee nag doog a ñëw détaillé ko benn bu nekk mu jàngal la naka lañ koy gëmee. Moo tax mu ne imaanukum yaa ayyuha sigaaru bi man lahu sigaaru wal kibaaru an tu'minu billahi wal malaa'ika wa kutubi haadi saalikin wa saalika wa yawmihi al axiri wa rusulil kiram wal qadari alladi yajuudu bil maram. Mu ne imaanukum seenu ngëm, yaa ayyuha sigaaru yéen ndaw ñi, bi man ci ki nga xam ne lahu ñeel na ko, maanaam moo moom as-sigaaru ndaw ñi wal kibaaru ak mag ñi. Mu ne yéen ndaw ñi day bu ngeen bëggee gëm Yàlla mi nga xam ne moo moom ñëpp, ndaw ñi ak mag ñi, Yàlla moomu bu ngeen bëggee xam naka ngeen koy gëmee, kaay leen ma jàngal leen ko. Mu mel ne dañ koo laaj naka la ñuy gëmee Yàlla, mu ne an tu'minu mooy ngeen gëm billaahi ci Yàlla, ngeen gëm jëmmi Yàlla ji, wal malaa'ika ak malaayikaam yi, wa kutubi haadi saalikin ak téere yi aji gindi aji soobu ju góor, téere yi ci gindi aji soobu ju góor, wa saalika ak aji soobu ju jigéen, maanaam ak téere yi nga xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala moo ko jox yonenteem yi ñu andi ko. Dégg nga, ndax Yàlla moom kat mooy ki nga xam ne képp ku tegu ci aw yoonam, ku jéem a jaar yoonu ñu moom moo lay gindil boppam. Ndax suñu Borom subhaanahu wa taala moo ne walladina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa ak wa yazidullahu alladina ihtadaw. Dégg nga, ak maanaam aay yu bari yuy tegtale yooyu. Dégg nga, mu ne daal kon bu ngeen bëggee gëm Yàlla dafa am ay ponk yu ngeen xam ne kat mooy téye ngëm. Ponk yooyu ba ca njëkk mooy nga gëm Yàlla, an tu'minu billahi. Ba ca topp mooy wal malaayika, ngeen gëm malaayika yi. Ba ca topp wa kutubi haadi saalikin ak téere yi kii gindi aji soobu ju góor, wa saalika ak aji soobu ju jigéen, maanaam ki nga xam ne mooy gindi képp ku tegu ci aw yoonam, moo xam góor la moo xam jigéen la, te kooku mooy Yàlla, nga gëm ay téere. Bi ci topp mooy wa yawmihil aaxiri, dégg nga, ak bisam bu mujj ba muy bis penc, wa rusulil kiraam ak yonent yu tedd ya, wal qadari ak dogal ba, alladi ba nga xam ne dogal bi nga xam ne yajuudu mooy tabe, maanaam dina moo may may bil maraam ci càkkutéef li, dogal suñu Borom bi nga xam ne lépp lu ma bëgg moom moo ma koy defal. Leer na, ndax suñu Borom moo wax ci Alxuraan ne amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi ba aaya ba di daanu. Kon foofa tudd na fa yenn ci ponki ngëm yi. Kon bayit yooyu sëriñ bi mi ngi ci jàngale ponki lislaam. Mu ne kat ponki imaan ba, astaxfirullah, ponki ngëm. Mu ne kat bu ngeen bëggee gëm Yàlla faaw am na juróom benn mbir yoo xam ne faaw ngeen gëm ko. Bi ci njëkk mooy da ngay gëm Yàlla moom ci jëmmam, an tu'minu billahi. Beneen bi nga gëm malaayka yi. Beneen bi nga gëm téere yi nga xam ne moom la suñu Borom jox ay yonenteem ñu andi ko. Téere yi nag nañ koy gëmee dañ ko jàng, maanaam benn bu nekk danañ jàng nañ koy gëmee. Bi ci topp nga gëm bis penc, mooy nga gëm àllaaxira ne lu am la. Dégg nga? Bi ci topp mooy nga gëm yonent yi, nga gëm yonent yi. Beneen bi mooy nga gëm dogal yi, dogal mu neex ak mu naqari lépp nga nangu ko te xam ne dogalu Yàlla. Leer na, waaye benn tax mu toftalee noonu, waaye gëm yonent yi léeg-léeg moom la ñu def bu ñeenteel bi, gëm bis penc juróomeel bi. Dégg nga, kon foofu la jàngalee juróom benni ponki ngëm yi, mooy gëm Yàlla, gëm malaayka yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm yonent yi, gëm dogal yi. Loolu leer na. Kon ñetti bayit yooyu loolu lay jàngale. Ñu waxoon nañ la ne la foofu da cee tënk ponk yi, waaye benn bu nekk dana jël, dana ko beral ab dog boo xam ne nañ koy gëmee la fay jàngale. Kon bi mu njëkkoon a tudd mooy an tu'minu billahi, ngeen gëm Yàlla. Kon ni ñuy gëmee Yàlla la ñuy jàngal. Dégg nga, moo tax mu ne imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu wa huwa qadimun ma lahu bidaaya wa du baqaa'in ma lahu nihaaya. Dégg nga, wa du xilaafin lil bariyati maa wa du xinan bi nafsihi li jamaa. Mu ne imaanukum seenu gëm bi rabbikum ci seen borom, ni ngeen di gëmee seen borom mooy lan? Mu ne tasdiqu mooy dëggal bi annahu ci naka moom Yàlla day wujuduhu amam nga xaqiiqu lu dëggu la. Dégg nga, maanaam foofu ngir bala ñoo kii rek ñu tënk, dañ lay wax ne la ni ñu gëmee suñu borom daal ci tënk mooy kenn ku nekk dafa war a xam ne suñu borom subhaanahu wa taala am na melokaan yoo xam ne dafa war ci moom, am yoo xam ne dafa jomb ci moom, am loo xam ne dafa dagan ci moom. Dégg nga, loola nag jullit bu nekk dafa war a xam, ndax sëriñ bi sax am na fu mu bind ne képp ku xamut li nga xam ne moo war ci Yàlla ak li jomb ci moom ak li dagan ci moom, ku ko xamut de nga xam ne amut ab cër ci àjjana. Yàlla ci Yàlla Bi nga xam ne noonu la ko amee solo ci jullit bu nekk war koo fexee xam. Dégg nga, moo tax mu ne kon Yàlla ni koy gëmee, da ngay xam li nga xam ne moo war ci moom, xam li nga xam ne moo jomb ci moom, xam li nga xam ne moo jaadu ci moom, moo dagan ci moom, nga xam ne ci coobareem la tegu, bu ko neexee def, bu ko neexee bàyyi. Loola nag buñ la ko waxee ne la lii dafa war ci Yàlla wala lii dafa jomb ci Yàlla, doonul loo xam ne kat niñ naan lu war ci nit ki nga xam ne julli dafa war, force dafa war a def, déedéet. War boobu maanaam xel ci boppam moo nanguwut Yàlla bañ a mel noona. Maanaam yi nga xam ne moo war ci moom, xel ci boppam moo nanguwut Yàlla bañ a mel noona. Dégg nga, lu mel ne dund, Yàlla mi bind àddina, bind li fi nekk, kon xel nanguwut Yàlla bañ a dund, xel nanguwut Yàlla bañ a am kàttan, xel nanguwut Yàlla bañ fay nekk ak yu demee noonu. Dégg nga, kon war boobu war xel la ñuy wax. Yi ci jomb tamit jomb xel la, nga xam ne xel nanguwut Yàlla di melowoo noonu. Ku bind àddina bi, xel nanguwut mu doon ku néew kàttan, xel nanguwut mu doon koo xam ne amul xam-xam, xel nanguwut mu doon koo xam ne dund ak yu demee noonu. Dégg nga, li nga xam ne dañ ne la dafa dagan ci moom nag mooy lan? Mooy lépp lu dul Yàlla, maanaam mbindeef yi, amul mbindeef yi lay xew ci seen biir, amul kenn koo xam ne force Yàlla da koy defal nangam, wala force Yàlla da koy bind, wala force day bind, day dund nangami at, déedéet. Mu am ak mu ñàkk am, loola ci coobare Yàlla la tegu. Bu ko neexee def, bu ko neexee bàyyi, kenn bañ forcé dara, dara waru ko ca loola. Kon ci tënk yooyu mooy loolu, mooy li nga xam ne moo dafa am lu war ci Yàlla, am lu jomb ci moom, am lu dagan ci moom. Ñu ne la li war ci Yàlla, buñ la ko dee tënkal, dañ naan la wépp melow mat, wépp melow mat, wépp melow woo xam ne mat lay wane, mat suñu Borom subhanahu wa taala mi ngi ci suñu Borom subhanahu wa taala, melow woowu dañu gëm ne Yàlla am na ko. Wépp melow manqué, melow woo xam ne day wane ak matadi, wala day wane ak néew doole, wala day wane ak ñàkk a man dara, loola dañ xel day jombal suñu Borom subhanahu wa taala loola. Xel du nangu suñu Borom matadi ci genn anam. Leer na. Lépp loo xam ne lu dul Yàlla la nag, ak amam dafa dagan. Dégg nga, Yàlla rek moo fi war a nekk, waaye lépp lu dul Yàlla, bu neexee Yàlla mu def ko, bu ko neexee mu ba. Loolu leer na. Ñu ne la nag melow mat yi suñu Borom subhanahu wa taala yi, kon wépp melow mat suñu Borom da ko war a melowoo. Ñu ne la kat kon loolu kat mënee su koo tënk, ndax dafa bari lool, dafa bari lool. Waaye nag danañ la jox 20 melokaan yoo xam ne bu ko suñu Borom subhanahu wa taala melowoo, wépp melow mat dajee daal di dugg. Tuddalaat la tamit yeneen 20 melokaan yoo xam ne boo gëmee ne yii dafa jomb ci suñu Borom subhanahu wa taala, da nga xam ne wépp xeetu matadi dafa jomb ci suñu Borom subhanahu wa taala. Leer na. Kon 20 melo yi nga xam ne moo war ci moom, dañ ko séddale ñeenti xaaj. Dégg nga, da caa am benn melo, wenn melo boo xam ne moom lañ tuddee as-sifatu nafsiya, muy melow jëmm ji, melo yi nga xam ne jëmmi suñu Borom subhanahu wa taala rek, amuk suñu Borom rek lay wane, dolliwul dara nen. Am ca juróomi melokaan yoo xam ne dañ leen tuddee as-sifaatu salbiya. Sifaatu salbiya mooy melokaan yi nga xam ne dañuy rekki, maanaam dañuy rekki seeni safaan ci suñu Borom subhanahu wa taala. Melo yu mat lañ yoo xam ne bu ko suñu Borom melowoo rek, seen safaan day daal di dàqu ci suñu Borom. Buñ dàqee seen safaan yooyu, dàqaale nañ mboolem xeeti matadi yi. Dégg nga, waaye juróom yooyu la ñu tuddee as-sifaatu salbiya. Dégg nga, ndax 20 la joxoon, nee nañ la benn bi bi ci njëkk mooy as-sifaatu nafsiya, benn wenn melo la. Am na yeneen juróom yi di topp, yooyu lañ tuddee as-sifaatu salbiya, mooy yi nga xam ne dañuy rekki seeni safaan ci Borom subhanahu wa taala. Kon mu des 14. 14 yooyu dañ koy def ñaari juróom-ñaar. Juróom-ñaar yu njëkk yi moom lañ tuddee sifaatul maani. Dégg nga, muy melo yu kaan yi nga xam ne ay maanaa la yoo xam ne ay melokaan la yoo xam ne yu sax ci jëmmi suñu Borom subhanahu wa taala. Sifaatul maani yooyu, wenn melokaan bu nekk day am waneen melo wu bànqaasoo ci moom. Dégg nga, yooyu lañ tuddee as-sifaatul maanawiya. Dégg nga, ay melokaan la yoo xam ne dañu nangu ne, maanaam sifaatul maani melokaan la yoo xam ne dañu nangu ne sax na ci jëmmi suñu Borom bi, lu mel ne qudra, kàttan, iraada, dégg nga, ba muy juróom-ñaar. Juróom-ñaar yooyu nag ñu ne la képp ku melowoo benn ci yii, faaw ñu tudde ko loola. Moo tax as-sifaatul maanawiyya ñëw. Masalan, képp koo xam ne qudra mi ngi ci moom, kon xaadir lay doon. Képp koo xam ne iraada mi ngi ci moom, kon murid lay doon. Ba juróom-ñaar yi mat, juróom-ñaar ak juróom-ñaar, 14, nga dolli ko ci juróom-benn yi njëkkoon a jàll, muy 20. Dégg nga? Kon nee na imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu haqiqu. Kon bay boobu as-sifatu nafsiyya la fi jàngale. Mu ne imaanukum, seenu gëm, bi rabbikum, ci seen borom, ni ngeen di gëmee seen borom mooy lan? Mu ne tasdiqu mooy dëggal ne bi annahu, naka moom Yàlla, wujuduhu, amam nga, xaqiqu, lu dëggu la. Yàlla loolu xalaat boo xam ne dañ koy wax rek naan Yàlla, Yàlla de amul, waaye lu existé la, lu am la. Dégg nga, kon bi njëkk ci moom mooy nga gëm ne suñu borom ko am la. Kon am googu lañ tuddee as-sifatu nafsiyya, mooy melaw jëmm ji. Dégg nga, leer na. Bi annahu wujuduhu haqiqu. Mu ñëw nag ci juróom yi nga xam ne ñoo la ñu tuddee, moom la ñu tuddee as-sifaatu salbiya. Mu ne wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa zu baqaa'in maa lahu nihaaya. Wa huwa, te moom Yàlla, nga gëm ba tey ne moom Yàlla qadimun, aji jiitu la. Dégg nga, aji jiitu la. Buñ Aji jiitu nag wane wuñ ne dara amu fi woon ba mu yàgg li ah lépp li fi nekk lépp nekk fi, waaye Yàlla ci njëkk am, déedéet. Xadiimun li muy firi mooy lan? Maa lahu bidaaya, amul ab tàmbalikaay. Yàlla mës ta ñàkk, naka jekk dafay mës a nekk, tàmbalewul fenn. Huwal awwalu wal aaxiru la Yàlla wax ci Alquran, dégg nga. Al awwalu mooy xadiim, dégg nga, al aaxiru mooy baaqi. Leer na. Moo tax mu ne wa huwa, te moom Yàlla, xadiimun aji jiitu la. Aji jiitu boobu li ma jublu mooy lan? Maa lahu déet di ko ñeel, maanaam amul bidaaya ak tàmbalikaay, tàmbalewul fenn, azali la, dafay mës a nekk. Leer na. Wa zu baqaa'in, borom des la. Waaye yooyu tax mu tëggee ko zu baqaa'in, maanaam baaqin la, suñu borom baaqi la, aji des la. Aji des mooy lan? Mu ne maa lahu déet di ko ñeel, maanaam amul nihaaya ab yemukaay. Kon asifaatu salbiya juróom la, jël nañ ñaar. Bi ci njëkk mooy xadiim la, ku fi jiitu la, tàmbalewul fenn. Bu ñaareel mooy baaqi la, mooy ku fi des la, dégg nga, du yam fenn. Leer na. Huwal awwal wal aaxiru, dégg nga. Boo demee ca baaqi la, amaat na yeneen yu koy wanewaat. Kon kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika dul jalaali wal ikram. Mboolem lu ngeen fi gis rek day jeex, jëmmi Yàlla ji rek moo fi des. Loolu leer na. Moo tax mu ne wa zu baqaa'in, aji des la, maa lahu déet ko ñeel nihaaya ab yemukaay. Kon jël nañ ñaar. Beneen bi mooy lan? Al muxaalafatu lil xawaadis, maanaam al muxaalafatu lil bariya, wuuteeg mbindeef yëpp. Lépp lu dul Yàlla mbindeef la, te Yàlla dafa wuuteeg lépp, kenn durul ko ci dara. Laysa kamithlihi shay la Yàlla wax ci Alquran, dara melul ne moom. Moo tax mu ne wa zu xilaafin, borom wuute la, lil bariyati ñeel mbindeef yi, maa mboolem seen, maanaam mbindeef yëpp, jinne yeeg malaayka yeeg nit ñeeg lépp ëpp ci dara lu dul Yàlla. Leer na. Wa zu xilaafin lil bariyati maa. Kon Yàlla amul dara lu ko niru, laysa kamithlihi shay, dara melul ne Yàlla. Loolu tax ñu lay wax ne kullu ma xatara bi balik fallahu bi xilaafi dalik. Bépp image boo xam ne imaginer nga ko sa xel, jàpp ne nii la Yàlla mel rek, Yàlla wute na ak loola. Ndax lépp loo mën a imaginer rek mbindeef la, te amul benn mbindeef bu niru Yàlla, kenn niru ko ci dara. Leer na. Moo tax mu ne wa zu xilaafin lil bariyati maa wa zu ghinan bi nafsihi, ku doyloo boppam la. Al ghina al mutlaq wala boog al qiyaam bi nafs mooy lan? Suñu Borom subhaanahu wa taala ku doyloo boppam la. Ku doyloo boppam mooy lan? Soxlaalut kenn, soxlaalut fenn, soxlaalut lenn. Dégg nga? Ndax lépp lu dul suñu Borom, moo xam jëmm la juy dox, moo xam lu dul jëmm, temps ak espace ak yooyu yëpp ay mbindeef la, Yàlla ko bind. Kon Yàlla soxlawul ci dara, soxlawul temps, soxlawul espace, amul place boo xam ne dañ naan la fii la Yàlla toog, loolu amul. Dégg nga? Ndax place ak lépp Yàlla ko bind. Te lépp loo xam ne nii lu soxla woo fenn la rek, nga xam ne day mën a nekk ci place rek, ñu man ne lii la, ñu doog a mën ne lii la, kon loola soxla na dara. Dégg nga? Soxla na dara, soxla na lu ko bind, wala soxla na lu ko mën a limité. Ndax ku nekk ci place ku nekk dafa limité wu. Dégg nga? Comme Yàlla bind place nag, njëkk muy bind place, place bi mu fi woon. Te dañ lay wax ne la kaana Allahu wala shay'a ma'ahu wa huwa al-aana ala ma kaan. Dégg nga? Yàlla dafay nekkoon te dara nekku fee moom, te ba léegi nam meloon nan la mel. Dégg nga? Kon soxlawul place boo xam ne ci lay nekk, soxlawul koo xam ne moo koy bind, soxlawul koo xam ne moo koy melal dara, moo koy def mu njool wala mu gàtt wala mu am yaram wala dara, déedéet, yooyu yëpp jomb ci Yàlla. Soxlawul doom, soxlawul soxna, soxlawul waajur, soxlawul dara. Leer na. Wa zu ghinan bi nafsihi. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad. As-samad mooy kan? Mooy ki nga xam ne ñëpp a ko soxlaal, lépp a ko soxlaal, te soxlaalul kenn, soxlaalul kenn. Leer na. Dégg nga? Kon moo tax mu ne wa zu ghinan bi nafsihi, wa zu ghinan borom doylu la, bi nafsihi ci boppam. Dégg nga? Xëy na foofu ba ci yeneen téere yi lay gën a ci leeral sax, ndax am na ci yoo xam ne détails yi xëy na dana gën a gudd fii. Dégg nga? Waaye wa zu ghinan borom doylu la bi nafsihi ci boppam, soxlaalul kenn, soxlaalul lenn, soxlaalul fenn. Dégg nga? Mu ne lii jamaa, maanaam jamaa boole na yiw yëpp, lii ñal ma, boole na ma xeeti njariñ yëpp. Loolu leer na. Kon ñaanañ la as-sifaatu salbiyya juróom la, jàng nañ ci ñett. Xadim la, tàmbalewul fenn. Baaqi la, du yem fenn. Dégg nga? Zu xilaafin lil bariyya, maanaam muxaalifun lil bariyya, ku wuteeg mbindeef yi la, kenn niruwu ko ci lenn. Zu ghinan bi nafsihi, ku doyloo boppam la, soxlaalul kenn, soxlaalul fenn, soxlaalul lenn, mu des benn. Dégg nga? Beneen bi ci des mooy lan? Mooy alwaxdaaniya, mooy kennam ak wéetam. Dégg nga? Moo tax mu ne wa waaxidun maa in lahu min thani walam yazal jalla azima shani bi zaati, dégg nga, bi zaati wal wasfi wa bil fi'li maa tafarrada al fardu alladi li qanaa. Dégg nga? Maa in lahu fi zaati wal wasfi wa fi af'alihi thani wa man shaa yastafi. Mu ne wa waaxidun, te kenn la moom Yàlla, maa in lahu déet di ko ñeel, maanaam amul min saani ci ab ñaareel, walam yazal te dañut moom Yàlla, jalla màgg na, azima shaani di aji màgg mbir. Dégg nga? Yàlla kenn la, amut morom. Dégg nga? Kennam googu nag dafa doon ci anam yëpp, ci ñetti mbir lañ koy tënkee, mooy ci jëmmam ji ak ci meloom yi ak ci jëfam yi, kenn fekk ko ci benn. Dégg nga? Mu ne walam yazal dañut, jalla màgg na, azima shaani di aji màgg mbir. Dégg nga? Mu ne bi zaati ci jëmm ji, wal wasfi ak melo yi, Wa bil fi'li ak jëf ji maa mboolem seen ñett yi yëpp tafarrada wéet na ca alfardu aji wéet ji allazi ki nga xam ne xamaha not na samay noon lii ñeel ma, ki nga xam ne moo ma notal samay noon. Dégg nga, mu ne la Yàlla kenn la, amul morom. Dégg nga, qul huwa allahu ahad la wax. Ahadiyatu Yàlla nag wala waxdaaniyam foofa ci ñetti mbir yëpp da nga ko cay wéetal. Da nga koy wéetal ci jëmmam, kenn melul ne moom. Da nga koy wéetal ci meloom, kenn mel amul ay melokaanam. Dégg nga, ci jëmmam ñaari Yàlla amul. Ci meloom ay melokaanam kenn niru ko ca. Lépp loo dégg ñu lay tudd Yàlla di ca tudd nit, xamal ne la ca nit yor ak la ca Yàlla yor bokkul. La ca nit yor tuuti la lu ko Yàlla joxoon. Dégg nga, moo xam xam-xam la, moo xam tabe la, moo xam baax, wa fawqa kulli zii ilmin alim, wa maa, dégg nga, wa maa utiitum minal ilmi illaa qaliila. Bépp xeetu melokaanu mat bu ñuy tudd ci nit rek, Yàllaa yor ba ca mat sëkk. Dégg nga, kenn matul matuk Yàlla. Loolu leer na. Dégg nga, moo tax ne bi zaati jëmmam ñaari Yàlla amut ak lu ko ëpp, jenn Yàlla moo am. Wal wasfi aw melokaanam tamit kenn fekku ko ca, kenn niru ko ci wenn melo. Lu nit yor ak lu Yàlla yor, maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaq. Li ngeen yor day jeex te li Yàlla yor du jeex. Leer na. Wa bil fi'li ak ci jëfam maa mboolem seen jëfam yi tamit, jëfi Yàlla yi, Yàlla amul kenn koy dimbali di ko defal dara, lépp mooma. Leer na. Dégg nga, moo tax mu ne ñett yi ma la tuddal day tafarrada wéet na ca alfardu aji wéet ja allazi ki nga xam ne xamaha notal na ma sa, notal na ma wala not na samay noon lii ñeel ma, maanaam xamaha lii notal na ma, notal na ma samay noon. Mu gën a feddliwaat loolu daan ne maa in lahu fi zaati wal wasfi wa fi afaalihi thaanin wa man shaa yastafi. Maa in lahu déet di ko ñeel, du am mukk fi zaati ci jëmmam bi, wal wasfi ak meloom bi, wa fi afaalihi ak ci jëfam, saanin ak ñaareel. Ñett yi moom Yàlla du ci am morom mukk. Wa man shaa képp ku ko soob nag, wala lépp lu ko soob nag, yastafi lay tànn. Lim bind ak ñim bind mooy xool ña ko ci tànn, ña ko ci neex mu tànn leen teg leen ci kaw. Doonul ne loo xam ne luñ ko defal la ba yeeyoo ko wala dara. Yonent yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonul lu ne dafa am lu liggéeyal Yàlla ba Yàlla gënal ko ci mbindeef, coobare Yàlla la. Ñi nga xam ne suñu borom da leen a defal yi may, ku mel ni sëriñ bi tamit coobare Yàlla la, waaye doonul ne dafa am loo xam ne dañ koy def ba yeeyoo ko ci Yàlla. Coobare Yàlla nag moom kenn du discuter moom, amu ca kenn ku muy rendre compte. Leer na, moo tax mu ne wa man shaa képp koo soob nag yastafi lay tànn. Loolu leer na. Waaw, kon buñ tënkee rek, kon bindu tey bi nga xam ne moom lañ jël mooy jël nañ ñetti masala. Bi ci njëkk mooy lan? Xaaji diine ji. Ñu ne la diine ji kat ñetti xaaj la, ndax dafa am loo xam ne ay wàllu pas-pas la, loolu lañ tuddee al iman, xam-xam bi koy jàng mooy at tawhid. Am loo xam ne ay wàllu jëf la ak i bàyyi, maanaam ay jëfe ndigal ak i bàyyi tere, sharia, lu yoon wu Yàlla rëdd, def leen lii, bàyyi leen lii. Dégg nga, loolu lañ tuddee al islam, bi ko tuddee al sharia, xam-xam bi ko jàng mooy al fiqh. Am loo xam ne wàllu sellal la, li ngay jëf lépp nga jëf ko ngir jëm Yàlla te sàmmante ak ay teggin sa diggante sa borom, loolu lañ tuddee al ihsaan, xam-xam bi ko jàng mooy tasawuf. Ñetti xeet xam-xam yooyu la sëriñ bi dugal ci téere bi. Leer na. Biñ ciy njëkk a jàng mooy al iman. Ñu ne la iman kat mooy gëm Yàlla. Loolu bu doon ab tabax, juróom-benni poto moo ko téye. Te juróom-benni poto yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale ci xadis. Dégg nga, juróom-benni poto yooyu mooy lan? Mooy sëriñ bi joxe ci bayit yooyu. Mooy lan? Da ngeen di gëm Yàlla, gëm malaayika yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm yonent yi, gëm dogal yi. Juróom-benn yooyu loolu la tuddee arkaanul iman, mooy ponki ngëm. Ponki ngëm yooyu, loolu mooy baabul iman bi nga xam ne moo nekk ci téere bi, wàllu tawhiid bi. Ponki ngëm yooyu la ñuy jàng. Benn bu nekk, sëriñ bi dana def ab dog boo xam ne dalay jàngal nañuy gëmee ponk booba. Ponk ba ci njëkkoon a jàng mooy lan? Mooy bu suñu borom, gëm suñu borom subhanahu wa taala. Kon ci lañ tàmbali tey. Ñu ne la kat suñu borom, booy tënk ni ngay gëmee Yàlla rek, mooy nga gëm ne wépp xeetu melaw mat dafa war ci suñu borom. Buñ nee nag dafa war, doonul ne lu ñuy forcé, comme maanaam nit, ñu ne nit ki koor da koo war, nga xam ne force mu def ko, bu ko defut am bàkkaar. Doonul loo xam ne maanaam àtte la buñ teg ci kawam, déedéet. Waaye xel ci boppam moo nanguwul suñu borom ci matadi. Leer na. Yàlla mi nga xam ne moo bind àddina bi ak li ci biir, xel nanguwul Yàlla doon ko koo xam ne amul. Ndax bala nga ne naam ne fa. Xel nanguwut Yàlla di doon ku néew kàttan, ndax lii ku néew kàttan mënu ko, ku ñàkk xam-xam mënu ko, ba ba muy jeex. Leer na. Xeeti matadi yi tamit mooy safaan yi mat yi, loolu tamit xel nanguwut suñu borom melowoo ko. Leer na. Leneen li nga xam ne moo ci des nag muy lépp lu dul Yàlla, loola ak amam dafa dagan. Bu neexee Yàlla mu def ko, boo neexee mu bàyyi. Kon niñ koy gëmee kon ñett yooyu la: da ngay xam li nga xam ne moo war ci Yàlla, ak li nga xam ne moo jomb ci Yàlla, ak li nga xam ne moo dagan ci Yàlla, moo jaadu ci moom. Dégg nga, moo ci dagan. Dégg nga, ñu ne la kon xeeti melo yu mat yi kat, bépp xeetu melo mat suñu borom da ko war a melowoo. Waaye kon loolu kenn mënu koo tënk ndax dafa bari. Ñu ne la kat danañ la jox 20 melokaan yoo xam ne bépp xeetu melo mat wu nekk da ko melale suñu borom.
Joxaat la yeneen 20 melo yu matadi yoo xam ne boo nangoo ne suñu borom yii dafa jomb ci moom, da nga xam ne wépp xeetu matadi dafa jomb ci moom. Leer na. 20 melo yu mat yooyu ñu ne la dañ koy séddale ñeenti xaaj. Da cee am wenn melo woo xam ne dañ koy tuddee as sifatu nafsiya, muy al wujud, mooy amuk Yàlla gi. Dégg nga, nga xam ne jëmmi Yàlla rek lay wane. Sifatu nafsiya mooy melaw jëmm ji, nga xam ne jëmm ji Yàlla rek lay wane, loolu ñu leneen. Am te yeneen juróom yoo xam ne dañ leen tuddee as sifatu salbiya, muy melo yu mat yoo xam ne dañuy rekki seeni safaan ci suñu borom subhanahu wa taala. Bu leen suñu borom melowoo dañuy dàq seeni safaan. Dégg nga, am ca yeneen juróom-ñaar yoo xam ne yooyu lañ tuddee as sifaatu maanawiya, muy melo yu mat yoo xam ne yuy sax la ci jëmmi suñu borom. Melo yu mat yooyu benn bu ci nekk bu saxee suñu borom dañuy nangu ne kat kon suñu borom loola la. Kon as sifaatu maanawiya judd juróom-ñaar yi, kon day juraat yeneen juróom-ñaar. Kon benn bi boo ci tegee juróom, juróom benn lay doon, nga teg ci juróom-ñaar da nga am 14, nga teg 13 bokk, nga teg ci yeneen juróom-ñaar am 20. Leer na. Kon tey li ci jot a jàng mooy juróom benn melo lañ jot a jàng, muy as sifaatu nafsiyya bu njëkk bi, mooy amu Yàlla gi, nga gëm ne Yàlla lu am la, ku am la. Dégg nga, mu amaat yeneen juróom juróom muy sifaatu salbiya, yooyu jàng nañ ko. Juróom yooyu mooy lan? Mooy Yàlla ku fi jiitu la. Bu ñu nee ku fi jiitu nag mooy tàmbalewul fenn, mës ta ñàkk, dafay mas a nekk. Ku fiy des la, du faatu mukk, du jeex mukk, amul fenn fu mu jëm. Leer na. Ku wuuteeg mbindeef yëpp la, amul kenn ku ko niru ci dara. Ku doyloo boppam la, soxlaalul kenn, soxlaalul fenn, soxlaalul lenn. Kenn la ci jëmmam, kenn la ci ay meloom, kenn la ci ay jëfam. Loolu leer na. Kon juróom benn yooyu lañ jot a jàng. Incha Allah bind bi di ñëw ñu jël yeneen yi nga xam ne moo ci des. In uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.